Oustaz Habib, macha Allah, jàmbaar la, ñu ngi koy remercier de passage. Vraiment góorgóorlu na, présenté na leçon boo xamante ne ji leçon bu mucc ayib la ci kanamu moroomu Serigne Daara mi, àndandoo ak ay ndongoom. Macha Allah, njàngat bi ñu ci njëkk a def mooy environnement bi nga xam ne ci la ñu defee cours. Vraiment environnement bu sell la, bu yaatu la, bu feex la. Nemmee ko noonu ci aussi ak set goo xamante ne ji vraiment set gu am solo la, cet boo xamante ne ji tey bu ñu ko fekkee ci daara, dañuy gis ne am na amélioration par rapport ak emprunt, par rapport ak qualification yi nga xamante ne ji étiquette yi nga xam ne doon nañ ko takkal daara, ne bu njëkk ku ne daara ne taq ne salte ne tilim. Li lancé mooy que ne suñ à ce que sëriñ daara yi, sëriñ daara bu nekk gox bi nga nekk, nga lënkaloo ak sa yeneen moroomu sëriñ daara yi, nga xam ne dina leen permettre ñuy def li ñuy wax renforcement de capacité, ñu mën di mottalante ci seen biir, di mën di waxtaan.
Tey moom darsu alxuraan lañ doon jàngale, di def nag suñ kem kàttan pour gone yi mën ko man alxuraan bu baax. Ñu leen siy jàppale bu baax. Xam naa ne nag ay fët moom mënta ñàkk, ndax nit doomu aadama matul moom. Am na loo xam ne lu bari moom yow mu nekk ci biir doo ko gis, ñi nekk ci biir ñoo ko mën a gis. Xam naa ne fët yi ñu ko gis, kilifa yu ko gis yëpp, waaye ñoo ngi jégalu bu baax. Xam ne moom nit mu matut, il faut ñu gàgganti ko, lu mënta ñàkk la. Dañoo nag dañ doon def pour nit ñi booy mokk mën alxuraan, mokkal ka mën ahkaamu tajwid, mu daal lañ doon jéemantu bu baax a baax a baax.
Waaw, macha Allah, ñoo ngi rafetlu bu baax a baax. Ci tàmbali bi dañuy rafetlu barab bi, wax nañ ko ci biir suñu biir wax, ñu fexe ba daara yëpp jaar yoon woowu. Wàllu liggéey bi tamit ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax ki ko doon def góorgóorlu na ci, def na ci kéemtalaay kàttanam. Gone la, jéem na, def na lim man. Ginnaaw bi bind bi jàllee, mooy leçon bi, ñi ko seqoon waxtaanee nañ ko, wax kenn ku ne wax ci xalaatam ak tamit lañ jàpp ne bu ko defee mu gën a jub. Jàpp nañ ni loolu tamit dana ko def incha Allah ci yeneen i jotaay.